أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان وإيمان إلى يوم الدين. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu leen di ziyaar bu baax a baax, di leen baalu xaq, di leen baalu xaq, di leen ziyaar ci wax ci bis bu tedd bii di yawmul jumaa al mubaarak, di leen ndokkeel bu baax a baax ci di ñaan suñu boroom ngëneel li ci nekk, suñu boroom may ñu dajeek moom insha allah. Suñu tamu tey nag mi ngi aju ci axlaaqul xasana wala al xusnul xuluq, comme ni ko mbokk yi daan defee ci ay jumaa yi jàll. Thème bi nag mu ngi jëm ci axlaaqul xasan, te jikko yu rafet moom mooy al insaan al xaqiqi. Maanaam nit ki balaa doon al insaanu xaqiqi faaw mu am ay jikko yu rafet, ay makaarimal axlaaq. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su boroom da ko yónni ngir mu motale maanaam jikko yu tedd yi. Maanaam moo wax ne: innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Kon dañ ci déggee ne jikko yu rafet mooy al insaanu xaqiqi. Nit balaa doon nit dëgg, faaw mu am, mu làmboo maanaam jikko yu rafet yi, moom jikko yi nga xam ne mooy jikko al xasana. Ba tey ñu nga defoon nag ñetti tomb rek, ndax waxtu yi xam naa du ko maye, ndax jamono ji xat na fi ñu toll ni. Njëkk bi dañoo maanaam dañuy définir maanaam lan mooy axlaaqul xasana, sifaat yi nga xam ne bu nekkee ci doomu aadama dañuy xam ne kii kat nit dëgg la, maanaam nitul insaanu xaqiqi la. Ñaareel ba mooy jikko yu rafet lan la mën a, ban impact lay def ci société bi, maanaam ban njariñ lay def ci société bi, ban njariñ la mën a am ci société bi. Ñetteel bi mooy maanaam taasir yi nga xam dana ko def, dana ko may nit ki, dana ko def nit ki, maanaam dana ko may saadatu daarayni, moom jikko yu rafet loolu dana ñëw ci kanam tuuti, fekkee waxtu yi may na ko insha allah. Jikko yu rafet nag, maanaam fekkee baat bi alxuluq moom jikko lu nekk ci nit, ci loxo li muy firi mooy as-saji, jikko lay firi. Te jikko nag damir la buy nekk ci biir nit ki, benn mu doon xasana wala mu doon sayya, ndax nit ki li nekk ci biiram rek la mën a wane. Bu fekkee ne xasana la, jikko xasana rek lay mën a def, bu fekkee sayya la nag, sayya rek lay mën a def. Moo tax maanaam jikko ju rafet maanaam jikko lu nekk ci nit, te palaasam moom jikko mooy alqalb, xol. Kon jikko balaa baax faaw xol baax, te xol mooy la nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne bu baaxee lépp baax, waaye bu baaxul tamit dara du baax. Te xol balaa baax faaw tamit an nafs baax, ndax nafs moom mooy principal bi, mooy bunt bi nga xam ne mooy tax xol bi li nga bëgg mu def lay def, li nga bañ mu def lay def. Te bakkan boobu nag nit ki moo koy yaral boppam, tàggatal ko boppam ba mu mën a jaar ci yoonu baax. Jikko nag bokk na ci yi nga xam ne maanaam sifaat yi nga xam ne bu nekkee ci nit rek ñu xam ne kii boroom nit ku baax la. Yooyu bokk na ci yi yenn rek laa ciy indi, ndax am na waxtu du ko mate insha allah. Bokk na ci maanaam nga nangu ak contradiction sa diggante ak nit ñi, maanaam bañ a doon fanatisme rek ne li nga wax rek noonu la, waaye li keneen wax du noonu. Loolu bokkul ci àll sifa yi nga xam ne dañu xamee ne kii kat boroom jikko ju baax la. Ba tey bokk na ci maanaam sifaat yi ba tey maanaam adamul isaati bayna nas, maanaam nga nangul nit ñi seen gis-gis ci bépp mbir mu mën a doon, comme ni ko waxee woon sànq. Ba tey bokk na ci sifaat yi ar-rahma, moom bokk na ci yi nga xam ne sax bokk na ci gën a màgg, bokk na ci gën a mag, ndax jàng naa aayab sànq fa bima rahmatin min allah linta lahum. Ar-rahma nag du ca digganteeg nit ñi kese, waaye mbooleem lu Yàlla bind rek da nga war am ci moom yërmande, ndax suñu boroom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dul yërëm jaam ñi, suñu boroom du la yërëm. Kon.
Kon arrahma bokk na ci yi nga xam ne sifaat yi ci la bokk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam rahma gi nekkoon ci moom moo taxoon nit ñi bëggoon ko, te it am ci moom ak cofeel goo xam ne xamuñ fu mu yem. Ba tey bokk na ci yooyu maanaam nga am fahmu bu baax a baax ci almuamalaat yi, maanaam jafe-jafe yi nga xam ne almuanaat. Waaw, ba tey bokk na ci maanaam sifaat yi ba tey maanaam nga am fahmu ci ni ngay doxalee sa diggante ak nit ñi, loolu mooy tax nga mën a jëflante ak ñoom jëflante bu rafet. Ba tey bokk na ci sifaat bi tey ashajaa, maanaam jàmbaar. Waaye nag jàmbaar gi jàmbaaru jubluñ ci maanaam jàmbaaru gi ñu xam nga xam ne mooy du caagéen am doole wala yooyu noonu, déedéet. Comme ni ko suñ bi waxee ci Nahju Qadaa Xaaja ne la tashajaau alladi yaxmi fawaarisahu yowma ittiaani ida ma alxarbu tashtail, lakin man gadda tarfan wathna qadaman an almaasi fa daaka alfaris albatal. Kooku mooy ashujaa alxaqiqi. Te boobu bokk na ci maanaam li ko may nit ki mooy mu am alxusn alxuluq, maanaam jikko ju rafet, maanaam mu mën a ndax mu am shajaa boobu. Ndax du caa génne shajaa mooy al quwwa rek, déedéet. Ba tey bokk na ci sifaat yi maanaam adamul istislaam bi umuri su'ba, maanaam ñàkk a bàyyandiku ci mbir yi nga xam ne ay jafe-jafe la doon. Léeg-léeg mu nit ki dina jàkkonteeg ci àdduna ay suubaat yu taratar, ay jafe-jafe yu metti. Waaye bokk na ci maanaam ki war ne kii borom jikko ju rafet la mooy du bàyyandiku benn yoon, maanaam du def istislaam ak lu mën a xew. Ba tey bokk na ci maanaam tabe, muy jikko ju màgg joo xam ne bokk na ci sifaat yi nga xam ne ku ko amee ku ne dañ ne kii kat borom jikko ju màgg la. Ndax tabe daa doon mbir moo xam ne mbir mu jafale, bokkut ak maanaam yi xew léegi nga xam ne kaay gis ma lay doon, waaye doonut asax yi gi nga xam xaqiqi. Nga xam ne maanaam nit ki lim gën a bëgg lay jël di ko joxe te kenn du yëg, loolu doon lu yomb, ndax almaalu saqiqu ruux. Loolu nag maanaam pour nga am ko di ko mën a defee faw nga doon borom jikko ju rafet, ndax lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun. Te joxe li nga gën a bëgg bokk na ci yi gën a jafe ci nit ki pour mu def ko. Moo tax bokk na ci sifaat al axlaaqul xasan, maanaam xusnul xuluq, nga am nga doon koo xam ne ku tabe. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek exemple la ci tabe. Ndax Jaabir radiallahu anhu nee na ma suila shay'an qatt fa qaala la, musuñ koo laaj dara mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne déedéet, lépp lu ko nit ma sa laaj rek dana ko joxe. Ba tey bokk na ci sifaat yi maanaam as-sidq, maanaam nga dëggu ci say wax ak ci say jëf, ak sori lépp loo xam ne lu dëgg la. Te loolu ñoom jafe na lool ci jamono bi ñu toll nii. Maanaam wax loo xam ne xayru saxiix dafa mel ni léegi luñ ko daa dagan daal doonu dara. Te loolu fa bokk na ci axlaaqul xasan yi nga xam ne ab jullit, nit ku ne war na ko lamb, rawatina ab jullit. Ba tey bokk na ci maanaam sori lépp loo xam ne ashubuhaat la ak maanaam ñawteef yëpp, bokk na ci tamit sifaat yi nga xam ne dañu war ne kii kat borom jikko ju rafet la. Ba tey bokk na ci sifaat yi maanaam al istimraaru fi taxqiq al hadaf alladi turiduhu, maanaam wa adamu taxalli anhu bi suhula. Maanaam nit ki bokk na ci ñi nga xam ne kii borom jikko ju rafet la, borom itte ju rëy la, maanaam du deltu gannaaw ci li nga xam ne mooy ay hadafam. Maanaam koo xam ne day am vision boo xam ne li mu bëgg a def ci lu baax ak li mu bëgg a am ci lu baax day dox jëm ca ak lu mën a fekk. Koo tey bokk na ci shajaa gi mënoon tudd sànq da ci duggaale, waaye bokk na ci borom jikko ju rafet mooy koo xam ne du def ak taraajo ci mbir mu mën a doon. Ba tey bokk na ci maanaam shajaa jikko ju rafet mooy ngay wormaal nit ñi, moo xam gone ak mag ak ndaw ñëpp nga jox leen worma. Ba tey bañ di xeeb seeni ku nekk daraja di ko Yàlla jox. Ba tey bokk na ci sifaat yi nga xam ne maanaam borom jikko ju rafet dana ko amee. Ba tey bokk na ci sifaat yi ba tey maanaam sori lépp loo xam ne rëy la ak waru, maanaam di rëy rëylu wala ngay waru ci li la Yàlla jox, wala xam-xam bu la Yàlla jox, wala am-am bu la Yàlla jox, nga ciy rëy rëylu. Yooyu tamit bokk ci jikko ju rafet, maanaam ku am xusnul xuluq du def yooyu. Ba tey bokk na ci sifaat yi ba tey maanaam nga ñemee responsabilité, maanaam lépp loo wax wala nga jëf ko nga jël nga assumer ses responsabilités, lépp lu ci mën a fekk.
Waaye loolu léeg-léeg dañ koy gis mu xaw a tumuraanke léeg-léeg ci jamono ji, maanaam dangay gis koo xam da lay wax dara ci suba gi, maanaam ngoon gi mu set ci wicc, te loolu doonul loo xam ne bokk na ci jikko yi nga xam ne moom la ab jullit war a am, muy jikko yu rafet. Te maanaam assumer ses responsabilités ci lu mën a xaw ci lu benn taraddud. Ba tey bokk na ci maanaam bañ di sànni ay istihza, maanaam di ŋàññi nit ñi, loolu tamit bokk ci jikko ju rafet. Ak tamit bokk na ci ba tey sifaat yi, maanaam nga am dabt nafs fil kalaami wal afaal, mu doon lu jafe-jafe jamono bi ñu toll nii. Maanaam nit ki di organiser ay waxam, ay parolam ak ay jëfam, mu doon loo xam ne lu tumranke la ci jamono bi ñu toll nii. Ndax léegi moom wax ji bëri na, te nit ki wax ji bëri foo ko fekk rek daanaka benn dana dugal nit ki. Da ngay gis koo xam ne day jàppale nit, waaye dana wax wax ba dugal ko, wala muy défendre wax wax ba dugal ko, te du yëg ni sax dugal na ko. Moo tax woon waykat ba ne woon: usturil ayba mastata'ta bi sumtin inna fi sumuti raxata lis samuti wa ja'al sumta in ayita jawaban rubba qawlin jawaabuhu fi sukuti. Maanaam ni olof naan ku noppi mucc, jamono bi ñu toll nii ci la gën a rawate. Maanaam fexe ba li ngay wax mu doon loo xam ne lu baax lay doon, lu jub lay doon. Ndax wax ju bari dina dugal nit, ndax wa qallama sallama mikthaaru niwaana wax ju bari maanaam mucc, ku bari wax niwaana mu mucc, ndax da nga wax ba dugal sa bopp wala nga wax ba dugal ka ngay jàppal tànk. Te loolu bokk ci jikko joo xam ne jikko juñ mustaxsin, juñ rafetlu la. Ba tey bokk na ci jikko yu ahsan xusnul xuluq ba tey maanaam al insaaf bayna al-zalim wal mazlum. Loolu nag daanaka ci ñi nga xam ne ñooy faral di régler diggante nit ñi, ci ñoom la gën a aju. Maanaam nga fexe ba am ak maandu ci diggante ku ñu tooñ ak aji tooñ ak ku ñu tooñ. Te jamono bi ñu toll nii daanaka bokk na ci gën a tumurànke ci yi nga xam ne dañ ko bàyyi xel, dañ ko gis ci jamono bi. Maanaam nit dina la tooñ ba noppi, ngeen dem ca attakaay bi mu jël sa xaq, te loolu day indi ci population bu yeggee ñu indi ay fawda, te loolu bokk ci jikko yi nga xam ne maanaam jikko yuñ rafetlu la, yuñ tànn la. Waaw, ba tey bokk na ci maanaam sifaat yi, comme ni nga ko waxee woon sànq ci ma insaaf bayna zalim wal mazlum. Léegi nag xam naa da ñaareelu kii bi maanaam mooy jikko yu rafet, maanaam ban impact lay def ci société bi, ndax xam naa waxtu wi dafa xaw a kii, ñu permettre ko noonu incha allah. Bokk na ci maanaam yi nga xam ne impact yi nga xam ne ko defal ci société bi, nga xam ne dana yombal dundu nit ñi, dana ñëwenal ba tey mbiru nit ñi, maanaam kenn ku nekk ci nit ñi maanaam dana yéene boppam la mu yéene moroomam. Bokk na ci jikko yi gën a kawe. Te waxoon na sànq ne xoloq moom jikko la ju nekk nit, benn mu doon xasana wala mu doon sayya. Te nit ki moom li nekk ci biiram moom la ay cëram di wane ci bitti, donte sax jëm na koo nëbbu, waaye bu yàggee day fetteer lu génn, kenn mun ci dara. Te ku nekk ci nit ñi bu fekkee ne am na xusnul xuluq, dana yéene boppam lu mu yéene moroomam, te boobaa société bi dana dund ci tuma niina goo xam ne kenn du xam fu mu yeme. Ndax suñ bi waxoon na ci nahju qadal xaaj ne: wa kun maa annaas jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka. Bayit bii rek réglé woon na àdduna ak li ci biiram, ndax nit ku ne bu fekkee ne li nga bëggee nit ñi di ko doxale ak yow ngay doxale ak nit ñi, yaakaar naa benn fawda ak benn soxorante wala benn ñëg diggu xol du am. Ndax nit ku nekk bëggoo ku ñaawal jëm ci yow, bëggoo ku def nag su noonu jëme ci yow. Ndax nit ki lu mën a mel rek bëggul ku ko tooñ wala ku jalgati ay xàqam. Te nit ki li nga xam ne bëggul ku ko def, bu fekkee du ko def moroom nitam, boobaa société bi dañuy dund ci dund goo xam ne tuma nii la rek lay indi. Te loolu bokk na ci nga xam ne xusnul xuluq dana ko def ci nit, nga xam ne njariñ la lu rëy li mu indi société bi. Ba tey bokk na ci maanaam yooyu dana néewal maanaam jafe-jafe yi population bi di dund. Maanaam bu fekkee ne nit ñi am nañ ay jikko yu baax, ay makaarimal axlaaq, dana mën a def solidarité ci seen biir, dana mën a jàppale, dana mën a dimbalante, maanaam jafe-jafe yu bari ci wàllu dundu nit ki dana féete boor. Ba tey dana yéwénal mbir nit ñi ñuy dox, ñu koy maanaam tasix awaamir bi shakl jayyid, maanaam mbir yi dana dox ci kem niñ ko bëggee te du am benn ay muskilaat yu ci am. Ba tey bokk na ci Impact yi mu def ci société maanaam dana waral nit ñi di am solidarité seen biir, dañu am ay yëg-yëg, ku nekk dana am yëg-yëg ci moroomam, te yëg-yëg yooyu daan lu indi lu baax. Bu ko defee, bu fekkee ne ñëpp làmboo nañ ko, danañ am ba tey comme ni ma ko waxoon sànq suma dund goo xam ne dund goo am saada lay doon. Ba tey bokk na ci impact yi muy def, dana waral ba tey amaana ak adala ci société bi. Maanaam nit ñi dañuy am amaana, ndax nit ki bu fekkee ne jikkoom baax na, jikkoom rafet na, du wax lu yoonam nekkut, du jël alalu jàmbur, du tamit du tooñ kenn, du tooñ kenn. Te loolu bokk na ci nga xam ne day indi amaana ci ab société. Nga xam ne mën ngaa tëj sax sa boutique dem sa yoon te kenn du fa am soxla, ndax xam nga ne ñëpp ñoo bokk, am nañ jikko yu baax, jikko yu tedd. Loolu day indi amaana ci ab société. Bu fekkee nag maanaam asaar yi nga xam ne maanaam jikko dana ko def ci nit ki ci àdduna ak ci àlaxira, dana ko jural ci àlaxira maanaam saada. Fekkee ci àdduna tamit dana ko dugal tamit, dina ko jural dund koo xam ne day am tumaniina. Maanaam bokk na ci asaar yi nga xam ne jikko ju rafet dana ko may nit ki ci àdduna, maanaam njariñam nag bari na lool, waaye dañ ciy jukki yenn rek. Maanaam dana may nit ki, maanaam nit ñi dañ ko bëgg te duñu am ci moom sago te duñ ko tey, te loolu sirr bu Yàlla def la ci nit ki. Maanaam da nga bari ay xarit waaye da nga néew ay noon, loolu moom lu wér wér la. Ndax maanaam bu fekkee ne nit ki day ñaawal jëm ci yow, ngay rafetal jëm ci moom, bu yàggee dina la bëgg te du ko tey. Da nga mujj sax maanaam day mel ne nit ñi seen xol yi da nga leen di moom te duñ ko tey. Te loolu ab waykat waxoon na ko ne mu ne: ahsan ila nnaasi tastaabidu qulubahum fa taalama staabada al insana ihsaanu. Te loolu muy wax ju wér wér. Ba tey dana néewal maanaam jikko ju rafet, asaar yi nga xam dana ko may nit ki ci àdduna, dana néewal ay jafe-jafeem, mooy ay mashakil, ay jafe-jafe yoo xam ne ak ay xilaafaat yoo xam ne dana dox diggante moom nit ñi, ndax nit ñëpp dañ koy yéene lu baax, moom te mu yéene lu baax. Ba tey bokk na ci maanaam taasir yi nga xam dana ko def ci àdduna, dana soppi am noon mu doon xarit, te loolu ayab alquran bu wér a wér la. Wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim. Nga xam ne maanaam képp koo xam ne dalaa noonoo woon dana la mujj sopp te du ko tey. Loolu ba tey bokk na ci asaar yi nga xam ne jikko ju rafet dana ko may nit ki ci àdduna. Ba tey dana asaar yi bokk na ci ba tey dana may nit ki maanaam mu am ak mawadda, cofeel diggante moom ak ay fameem ak société bi, maanaam environnement ba muy dund, te ñëpp dañ koy bëgg, te dana ko sori maanaam ay wàllu dàgg sant, ay wax yu sew ak ay mira, ay werante, te sor tamit maanaam jikko ju ñaaw. Maanaam taasir yi muy def ci àdduna bëri na lool. Ba tey dana may maanaam ñi nga xam ne dañoo am ay xusnu xuluq ci jikko yu rafet, bokk na ci asaar yi muy def ci àdduna, dana leen may maanaam dund goo xam ne dund gu am haadi a lay doon, ba tey fees dal ak almahabba ak rahma. Loolu ba tey asaar yi nga xam ne bokk na ci yu koy waral lay doon. Fekkee nag maanaam asaar yi nga xam ne dana ko def ci alaxira, maanaam dana la may saada ci ëllëg yawmal xiyaam, moom jikko xusnu xuluq, maanaam nit koo xam ne amee na ko moom dana taxe loolu. Ndax maanaam koo xam ne dafa am jikko ju rafet, ëllëg yawmal xiyaam kem daraja yi ñi nga xam ne dañ daan woor lay amee. Loolu ab xadis la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne: inna al mumina la yudriku bi xusni xulqihi darajata as-saa'im al-qaa'im. Loolu xadis bu Sunan Tirmisi yi génn na ko. Ba tey bokk na ci maanaam yi nga xam ne asaar yi nga xam dana ko waral ci, dana ko may nit ki ci alaxira, maanaam dana ko may ak mucc ci bis ba nga xam ne bis bu metti lay doon, bis bu bari ay jafe-jafe lay doon. Ndax yamal xiyaam maanaam balance lañ fay teg. Balance bi nag bu fekkee ne fa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasab xisaaban yasira. Ak maanaam koo xam ne balance am dafa fa amma Waaw, fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya wa amma man xaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Maanaam ëllëg xiyaam misaan la ñuy teg, dañuy peese jëfi nit ñi. Ku sa balance fare, sa balance yiw bu ëppee nga dem jinaan, bu fekkee ne nag dafa suufe nga dem safaan ba. Te bokk na ci jikko yu rafet yi, maanaam jikko ju rafet bokk na ci li nga xam ne moo gën a mën a diisal balance ëllëg yawmal xiyaam. Te kat ab jullit bu ne war naa fexe ba balance am ëllëg yawmal xiyaam mu bokk ci balance yi nga xam ne day diis ak yiw. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne amul benn mbir bu ñuy teg ci yawmal xiyaam bu gën a diis jikko ju rafet, amul. Mu ne ma min shay'in yudau fi lmizaani athqalu min xusni alxuluq. Maanaam amul benn mbir mu ñuy teg lu gën a diis maanaam jikko ju rafet ëllëg yawmal xiyaam. Loolu nag war naa tax ab jullit bu ne mu xentewoo ak am sawarte ci fexe ba rafetal maanaam jikkoom yu rafet, fexe ba rafetal ay jikkoom ngir mu bokk ci ñi nga xam ne ëllëg seen misaan dina diis lool. Ba tey moom bokk na ci maanaam yi nga xam ne athar yi nga xam dana ko def ëllëg, du la may àjjana rek teg ci, waaye dana la may nga bokk ci ñi nga xam ne def almurafaqata annabiya sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu doon maqaama bu rëy rëy, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa muy nekk ëllëg, ab jullit bu ne rek xant woon na wala bëgg naa nekk fa moom, ndax moom mooy tànneef tànneef yi. Ba tey bokk na ci yi nga xam ne dana ko may nit ki ëllëg yawmal qiyaam, maanaam da nga bokk ci ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a bëgg, ndax moo ne woon ñi ma gën a bëgg ci yéen ak ñi ma gën a jege ci yéen mooy ñi nga xam ñoo gën a rafet ci yéen jikko, waaye ñi ma gën a sib ci yéen, ñi gën a sori ëllëg mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a ñaaw jikko ëllëg yawmal qiyaam. Te loolu jullit bu ne war na koo wattandiku, bokk ci ñi nga xam ne seen jikko day rafet ba ëllëg yawmal qiyaam ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyamati axaasinakum axlaaqan wa in abgadakum ilayya wa abadakum minni majlisan yawma alqiyama altharthaaruun walmutashaddiquun walmutafahiquun. Atharthaaruun mooy ñi nga xam ne jotaay buñ coow toog rek dañuy coow coow yu bari bari bari, te loolu bokkut ci waxoon naa sànq dabtu nafs day ñëwaat fii, nga xam nit ki war naa fexe bay contrôler ay waxam, ndax wax dana ko dugal foo xam ne du ko mën a génne, te li nopp yi di saafara wax mënu ko saafara. Waaw, mutasaddiqun mooy ñi nga xam ne dañuy ŋàññi nit ñi fu ñu toll, te loolu jamono bi ñu toll nii daanaka gis nañ ko bëri na lool, te bokkut ci maanaam almakarim al axlaaq ngay saboote nit ñi wala ngay ŋàññi nit ñi di wax yoo xam ne bëggoo sax ñu wax la ko yow. Almutafayhiqun mooy ñi nga xam ne dañoo rëy, maanaam almutakabbiruun. Te waxoon naa sànq ne bokk na ci jikko yu tedd maanaam nit ki sori lépp loo xam ne xeetu rëy la wala xeetu waru ak yu demee noonu. Ba tey bokk na ci maanaam athar yi nga xam ne jikko ju rafet dana ko may nit ki ëllëg yawmal xiyaam, dana ko may saada comme ni mu ko waxee woon sànq. Te nit ki ak imaanam balaa mat dëgg-dëgg, balaa doon al insaan xaqiiqi comme ni mu ko waxee woon sànq, rawatina ab jullit balaa imaanam mat sëkk-sëkk rek faaw dafa doon koo xam ne dafa làmboo maanaam jikko yu tedd yi nga xam ne moom la ñuy waxtaan. Ndax nit ki, ndax xuluq moom bu baaxee maanaam aqida day baax, imaan baax, ibaadaat yi kenn waxaluñu ko. Waaye nag bu fekkee ne rot na rek yooyu yëpp day daal di rot, ndax moom maanaam bu doon garab la mën nga ne mooy kii bi, mooy aslu bi, bu xasee baax léppay baax, bu xasee ñaaw tamit léppay ñaaw. Te nit ki nag diineem du mat sakk lu dul ne dafa làmboo maanaam jikko yu tedd yooyu, te mooy al axlaaqu xasana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne akmalul muminina imaanan mooy axsanuhum xuluqan, mooy ñi gën a rafet ci yéen Ñi gën a mat ci yéen ak ngëm mooy ñi gën a rafet ci yéen jikko. Te loolu dana waral nit ki am maanaam imaan gu mat sëkk. Kon jikko ju rafet daal, maanaam jullit bu ne war naa xëntewoo ak lu mu mën a def rek ba am ko mu def ko. Te loolu dara jiituwoo ci comme li ma waxoon sànq ci commencement bi ne maanaam tahdibu nafs mooy li nga xam ne moo ci jiitu. Ndax nit ki war naa fexe ba tàggat bakkanam ci lu mu bëgg mu def ko, lu mu bëggul du ko def. Te bakkan bi bu xasee ba topp ci say waaw, maanaam sa xol dana mën a wuy ci li nga bëgg. Ndax xol mooy cerveau bi nga xam ne lépp lu ñëw rek ci moom, xool boo xool, jëf joo jëf yépp ci xol ba lay tàbbi. Te bakkan mooy li nga xam ne boo xasee baax rek daanaka sab xol mën naa yéwén. Kon nag ab jullit war naa fexe daal ba farlu ci maanaam jikko yu màgg yooyu noonu, jikko yu kawe yooyu. Ba tey bokk na ci maanaam asaar yi nga xam ne dana ko may nit ki maanaam ci yomal xiyam, comme nga waxe woon sànq, dana maanaam bokk na ci yool yi gën a màgg, yool yi nga xam ne moo gën a màgg ci nit ki mu am ko, mooy mu am jikko yu rafet. Bu ko defee yooyu yëpp dana yéwénal ay mbiram, dana doxal ay mbiram comme ni mu bëgg mu doxe. Waaw, xam naa ne dañuy taxawal ni foofu rek, xam naa ne ba yeneen jëm jamono insha Allah. Ñaan suñu boroom mu defal ñu ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy am makaarimal axlaaq, ñu lamboo jikko yu mag yëpp, jikko yu kawe yi, ndax ëllëg ñu bokk ci ñi nga xam ne ñu am saada. Ñaan suñu boroom mu jéggal ñu suñu rëcc rëcc ak suñu njuumte yi ñu def yëpp. Di wax: rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق كل شيء فقدره تقديرا، وأتقن ما شرعه وصنعه حكمة وتدبيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وكان على كل شيء قديرا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله إلى الخلق بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله تعالى بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا ربكم واعلموا ما لله تعالى من الحكمة البالغة في تعاقب الشهور والأعوام وفي توالي الليالي والأيام، فإن الله سبحانه وتعالى جعل الليل والنهار خزائن للأعمال ومراحل للآجال، يعمرها الناس بما يعملون من خير أو شر. ومن رحمته تعالى بعباده أن جعل الشمس والقمر حسبانا، ففي الشمس معرفة الفصول، وفي القمر حسبان الشهور. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. صدق الله العظيم. وقال عز وجل: والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. أيها المسلمون، إن أهم وظيفة للمسلم في حياته هنا أن يقوم بتحقيق عبوديته لربه عز وجل. وتحقيق عبوديته لله تعالى يقتضي أن يلتزم التزاما تاما بكافة أوقاته آناء الليل وأطراف النهار، أن يلتزم بأداء عبادات لربه عز وجل، وبذلك تكون حياته حياة طيبة. قال عز وجل: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، آمين. Leen ndokkeel bu baax a baax ci jamono yi nga xam ne génn nañ ko, muy shahr Ramadan al mubarak. Naka noonu bis bi nga xam ne moo ci topp di Iidul fitril mubarak. Ngi leen ciy ndokkeel bu baax a baax, di dénk suñ bopp, dénk leen ñu gën a góorgóorlu bu baax ci ragal Yàlla suñ borom subhanahu wa taala, ndax ragal Yàlla ci la ñuy mucce. Ki ragal Yàlla mooy mucc tey, mooy mucc ëllëg. Loolu suñ borom subhanahu wa taala wax na ko lu ëpp ci ay barab ci alquranul karim. Ma nga cee jël benn: wa yunajji llahu alladina taqaw bi mafazatihim la yamassuhum suu wala hum yahzanuun. Te ragal Yàlla mooy jub. Jub képp ku ko def, góorgóorlu ci, mën nga mucc tey ak ëllëg insha allahu taala. Ñu dénk suñ bopp, dénk leen bu baax, ñu góorgóorlu ci loolu bu baax a baax. Ñu fàttaliku ak yéen mbir moo xam ne lu am solo la ci ñun. Man nga wax ne li tax suñu borom bind ñu, ku ci ne ci ñun war ngaa laaj sa bopp lan moo tax nga am. Yàlla bindu la rek ci neen. Boo xoolee sa jëmm ni mel, nga xam ne dañ koo bind ci lu ñu tuddee inaaya. Ku ne xam ne ci xereñ lañ ko bind, jox lay cër, jox lay tànk, jox la ay dégg looy déggee. Itti buy kawe lañ ci def, loo xam ne nii boo ko sattantalee xam ne caaxaan wala fo taxut ñu bind la, déedéet. Waaye daa am lu tax. Li tax ñu bind ñu, ñu ëpp ci ñun xam nañ ko, mooy dañoo war a jaamu suñu borom subhanahu wa taala, al ibada. Waaye nag jafe-jafe bi mooy ndax ñi ngi ciy taxaw wala déet. Li tax Yàlla bind ñu mooy dañ ko war di jaamu, moo tax mu indi ñu fii. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Loolu defe naa siiw na, ñu koy faral di dégg lu baree bari. Waaye nag dañ koy dégg rek, waaye ndax ñu ngi koy taxaw waxtu wu nekk wala déet, loolu moo jaadu. Te war nañ ci taxaw bu baax, xam ne mooy li ñuy jariñ fii, di ñu jariñ ëllëg. Te nit ki bala koo xam mu wéet ci kërug dëggam, te lay xam ne nekkoon ci jaam Yàlla rek moo wér. Sëriñ bi wax na ci benn téeréem Masaalikul Jinaan, wax ne ñi génn àdduna de, koo ci laajoon fi mu ne nii, lim gën a soxla mooy ñëwaat ci àdduna gaaw jaamu Yàlla, ndax day xam ne loolu rek moo koy jëriñ foofee. Kon nag yow mi fi nekk dese ay waxtu te xamoo nu mu toll, gaawal ci loolu, ndax loolu rek moo lay jëriñ fa nga nekk bu ëllëgee. Kon nag nañ góorgóorlu ci jaamu Yàlla boobu. Jaamu Yàlla nag du cee génne liñ ko foogee ñun, lu ëpp ci ñun jàpp ne mooy boo duggee ci biir jàkk ji rek, wala boo wéetee léeg-léeg di jàng Alxuraanul karim, wala nga jàpp ne da ay barab la wala heure. Déedéet, jaamu Yàlla dafa yaatu, dafa yaatu. Suñ borom nag digle ko: wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin. Kon nit ki li feeg yaa ngi ànd ak sa bakkan rek, jaam Yàlla du la wàcc mukk. Nañ ko bàyyi xel bu baax. Kon wa'bud ndigal la lu bàyyi ko sa borom, na nga ko jaamu. Tekki rabbaka, kon da nga ciy dégg ne kon koo war a jaam mooy sa borom. Lu ëpp ci ñun nag ñi ngi jaamu lu ne, ñi ngi jaamu alal, ndax nit ki bu fekkee itteem jëpp alal kese la, moom lay jox heure yëpp, maanaam zalika mooy moom lay jaamu. Fekkee dem na ba alal jaral ko du julleeti, alal jaral ko sax mu gàddu bakkan, kon kooku jàpp nañ ne jaamootul Yàlla, waaye alal lay jaam. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Kon nañ dellu ci wa'bud rabbaka, mooy ndigalu suñu borom, ñu takkoog moom bu baax a baax. Xam ne jaamu Yàlla dafa am njëriñ lool, am gëdd bu rëy ci suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax waxtu wu nekk ci alquranul karim buy tudd jaam yim teral lool, yëkkati leen di leen tagg, ab jaam la leen tudde, da leen teg tere, da leen tudde baatu abd. Mën ngaa jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi mu koy terale di ko yóbbu ci kawam, ci kaw asamaan si wala ci kaw barab yu tedd ya, da ko tudde jaam. Subhaanalladi asra bi abdihi. Boo xoolee foofu tudd sax turam, waaye da ko tudde jaam, di wane ne nit ki nekk jaam Yàlla rek mu am solo. Sayidna Nuux, nga xam ne xam ngeen ni mu toll ci yonente yi, moom tam suñu borom tudde ko baat boobu, fa kaddabu abdana. Boo xoolee ku mel ne Ayub alayhi salaam, nga xam ne suñu borom da ko gërëm ngërëm goo xam ne ñëpp xam nañ ko, waaye baat bi mu ko tudde mooy ab jaamam. Inna wajadnaahu sabira ni'mal abd. Malaaka yi sax nga xam ne li ñuy màgg-màgg, suñu borom weesuliwu leen tudde leen ay jaam, bal ibadum mukramun. Kon ku ci ne ci ñun mën nga wax ne li war a nekk sa itt bi gën a kawe mooy nga taxqiq loolu, maanaam nga fexe ba doon ab jaamu suñu borom. Doon jaamu Yàlla du nekk baat booy wax, du nekk looy mébét, waaye day feeñ ci say jëf ak ci say wax. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Moo tax sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, moom gis ngeen ni mu tudde boppam jaamu suñu borom. Léeg-léeg bind yu bari da koy tàmbali yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu shuhuri wa ayaami gadan li shawahidun bi anni abdullahi wa huwa shahiru li yashhad bi kawni abda man yaghfiru zanba. Gis nga foofu, kon moom tudde na boppam jaamu suñu borom subhanahu wa taala, mooy tur bi ko gënal ci tur yëpp, mooy al abdu al xadim. Kon loolu ñu xam ne lu rëy la. Nit bu demee ba génn àdduna bañ tëral ko di ko jullee, lan lañ koy tuddee? Moo xam ministère la woon, moo xam alal ju du jeex la fi bàyyi, moo xam président la, duñu wax loolu. Allahumma innahu abduka, ndax tur woowu mooy tur wi koy jariñ. Ñi koy jullee loolu la ñuy wax, suñu borom kii sab jaam bu tëdd la. Kenn du xoolati poste bi mu amoon ci àdduna wala daraja bi mu amoon, déedéet, ndax lu amul solo. Li am solo mooy nekk gi mu nekk jaamu suñu borom rek. Kon nag loolu ñu bàyyi ko xel bu baax, dëggal ko ci booy dund, balañ koo wax boo fi jógee fekk doo amati njariñ. Kon nañ fexe ba góorgóorlu ci bu baax a baax. Naka la ku ci ne ci ñun di fexe ba dëggalee jaamu Yàlla googu? Mooy jaamu Yàlla dafa yaatu, waxoon nañ ko léegi. Am na benn borom xam bu mag bu ko xamle woon ne ismun jaami li kulli ma yuhibbuhu llahu taala wa yarda min al aqwal wal afal al zahira wal batina. Kon loolu dafa yaatu, jaamu Yàlla dafa yaatu. Ab baat la bu boole lépp lu Yàlla gërëm rek, lu Yàlla bëgg rek, boo ko dee def ci heure yu mën a doon, moo xam wax la, moo xam jëf la, moo xam yéene la, loolu jaamu Yàlla la. Kon loolu ñu góorgóorlu ci bu baax. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax. Boo ragalee nga dellu ci sa borom, boo yaakaaree nga yaakaar sa borom, loolu ñu góorgóorlu ci, moytu ragal dem ci seytaane wala yaakaar dem ci seytaane di ko fa jëmee, comme ni nga xam ne la gillu ñu bëri di ko def. Waxoon nañ ko léegi, seytaan dana dem ba bàyyiloo nit sax ab ponkub islam ngir alali àdduna wala ngir nguur, wala bàyyi loola loo xam ne Yàlla dala koo digal, soo ko bàyyee ma defal la nangam. Nañ moytu yooyu. Suñu borom nee woon nañu: alam ahadi ilaykum ya bani aadama alla taabudu shaytan innahu lakum aduwwu mubin wa an ubuduni. Kon loolu ñu góorgóorlu ci bu baax, bàyyi xel ne sëriñ bi waxoon na ko: walastu axsa wala arjo siwa maliki. Kon nag jullit bi na ragal boroomam, xam ne moo yor lépp, waaye na ko yaakaar tamit. Kon jaam Yàlla yaatu na lool. Jaaykat bi nga xam ne sax mi ngi ci palaasam, waaye fexe na ba itteem yépp mooy li muy jaay day baax, li muy jaay day qualité, du jaay luy lore, kooku da jàpp ne mi ngi jaamu Yàlla. Kon jaamu Yàlla wax nañ léegi du ci biir jàkka ji kese wala ci jumaa ji kese, déedéet. Dëgg la, ci jaamu Yàlla la bokk boo nekkee ci biir jumaa ji wala ci jullikaay bi, waaye boo wéete ci fa ngay liggéeyee, foofu la ñuy gën a soxlaa sa jaamu Yàlla ba tey, daa war a feeñ ci li ngay def. Kon kii jaay mu bàyyi xel loolu, xam ne li feeg mi ngi xiir ci jaay nit ñi lu baax, mi ngi xiir ci du jaay luy lore, na xam ne mi ngi ciy jaamu Yàlla gu rëy. Nit ki nga xam ne dem na ba jekku alali jàmbur, mën koo jëre te kenn du ko gis, wala mu jekko mën a lor nit, daal koy bàyyi ngir ne Yàlla dana ko jàppaat, kooku na xam ne jaamu Yàlla gu rëy la def. Ndax jekku lu ñaaw bàyyi ko, loolu dañ koy jàppe tuyaaba bu rëy. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Ki nga xam ne saa yu déggee woote bu jëm ci lu baax, luy jëriñ nit ñi, mu dugal ci loxoom, kooku na xam ne mu ngi jaam Yàlla gu rëy. Ndax bokk na ci li ëpp njëriñ ci nit mooy nga fexe ba di jëriñ mbindeefi Yàlla yi. Ndax suñu borom kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na, boo bëggee xam ak njabootam mooy mbindeefi rek, boo bëggee Yàlla gërëm la, fexeel ba di jëriñ mbindeefam yi. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Chauffeur bi nga xam ne bu yoree oto bi dana xam ne responsabilité bu rëy moo ne ci loxoom, nañ ko bàyyi xel bu baax. Muy dawal ci dal, xam ne ay ruu la yor yoo xam ne ku ci ne daa am foo jëm, ab itte ju la ñor nga bëgg a egg, mu yëg loolu ba du fooyee li muy def, kooku na xam ne mi ngi jaam Yàlla gu rëy. Kon nag ñi dawal tamit ñu bàyyi xel bu baax a baax loolu, xam ne dañoo yor responsabilité bu rëy rëy boo xam ne nit ki dalaa dénk bakkanam bu duggee ci sa biir oto. Kon loolu nga sàmm ko bu baax a baax, xam ne day mel ne Yàlla dalaa dénk ay bakkan yoo xam ne ñu ngi ci biir oto bi, sa itti daa war a nekk ci wàccewaat leen ci jàmm. Del xalaat loolu. Loolu li fi yaa ngi koy def rek, xamal ne yaa ngi ci jàmm Yàlla gu rëy rëy. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax. Waaye tamit ki nga xam ne day faj, nekk tabib, médecin buy faj, te du xàmmee borom daraja ak ku amut, ku ñëw dalay li ittee mooy fexe ba xettali la lu mu man ci sa tawat, kooku na xam ne mi ngi koy jaam Yàlla gu rëy. Kon nit ki liggéey bi muy liggéey ci lay da xam ne da ci jaam Yàlla suñu borom. Du rek booy julli, du rek booy jàng, déedéet, waaye lépp la liggéey rek bàyyi ci xel ne da ngay rafetal jëm ci mbindeef yi. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax, góorgóorlu ci. Ba ci ndaw li nga xam ne sax daa jekki-jekki xalaat ne moom daal bis naka tey bàyyi naa grand place yi ak wëreelu bi, waaye damay wàcc sama waajur ci coono bi, dem futtiku dem liggéeyi, kooku la jàpp ne liggéey boobu mi ngi ci jaam Yàlla bu rëy, ndax suñu borom moo ne wa bil walidayni ihsana. Kon nag Yàlla na suñu borom dimbale, xam ne jaam Yàlla googu ci la ñuy amee ñaari ngëneel yi. Suñu borom ne inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Wax na ko seytaan ne ko bi ko seytaan ne ko dinaa fexe ba ñëpp dugg safara, mu ne ko am na ñoo xam ne nag doo mën ci ñoom dara, mooy ñu nekk ay ñi jaamu, ñu nekk ay jaam. Ñooñu lay wax bu ëllëgee tamit yaa ibadi laa xawfun alaykum al yawma wala antum tahzanun. Yaa ni suñu borom boole bu baax a baax te jéggal ñu bépp bakkaar, faj aajo yi jullit ñëpp, te dimbale ñu, defal ñu tawfiq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.